Doro Gueye bi, Assane, bokk na ci xabaar yi nga xam ni xaw ma sax lu tax, waaye ci du groupe bi lañ ko dugal, gisuma tey nga envoyé ma ko. Dégg naa bàyyi nañ ko sous contrôle judiciaire, te moom mii biñ ko tëjee ba léegi, télé bu nekk ak rajo bu nekk taxaw na fa, site internet bu nekk di sàkku ak libéré ak it di ko layal. Yooyu yëpp it dinañ ci ñëw, mais suñ la bëggee laaj rek ci gàttal, lu sabab condition wu libéré gi? Ndax waxtaan la tënk fay, ndax waxtaanu ay nit ñaan la, wala lu sabab loolu le?
Waaw, xam nga dama fiy jaare di féliciter sunu justice bi, di leen ñaanal sunu borom seen liggéey bi, sunu borom defal leen ci tawféex. Ndax mbiru Doro bi kenn du ni justice deful liggéey, ndax nit la ku ameel nit problème, muy citoyen, ñaari civil yu am jafe-jafe, kenn ki dem porter plainte kenn ki. Enquêteur bu gendarmerie, moo xam police, lu mu mën di doon, def enquête bi ni mu waree, jébbal ko tribunal. Tribunal jël dossier bi, xam ne lii du ku ñuy bàyyi kut koo kut. Dañ ci war def suñu liggéey, saytu ko. Ñu def ko nag niñ ko war a defee, Yàlla dogal ñu dóor ko sur mandat dépôt. Mandat dépôt nag mën nañ la koo dóor tey, suba ñu libéré la. Ça dépend ci say avocat li ñu tënkat avocat plaignant bi. Bu fekkee ne que nag nit ki da nga indi ci tàng-tàng bi xaalis bi, fay ko ki nga xam ne moom nga amal problème, justice mën naa wëlbatiku teg lay daan ci acte bi, maanaam ci defin geet yooyu mën na laa bañ a bàyyi. Waaye loolu yëpp amu ci. Téye nañ ko fa lu tolloon, mën naa wax léegi mu mat un tuutee ko waroon teree mat un mois. Mu nekk fa le temps toogaay boobu muy toog ci biir kaso bi. Avocat yi ñi ngi def li nga xam ne mooy seen liggéey, jëmale ko ci ñaari avocat yi juge bi yor dossier bi. Ba sunu borom dogal la nga xam ne ki mu amal problème di partie civile bi wax na ko pour plaignant jox ko ko. Maanaam matale ay koppar yoo xam ne war nañ ko ko mën a jox avance. Ñu d'accord ci la ñuy d'accord, ñoom avocat yi seen biir d'accord la ñuy d'accord ak juge bi, mooy troisième cabinet ki yoroon dossier bi. Ba ñu tënk ba nga xam ne plaignant bi jox nañ ko li ñu d'accord at moom, ndax avocat yi ñoom ñoo doon wax seen biir. Léegi nag li ci des mooy ka nga xam ne moom lañ téye di Doro, moom mooy bind ci biir kaso bi, ay avocat bind ko wala ku mu mën di doon sàkku liberté provisoire ci juge bi. Juge bi nag da koy neex mu may ko, da koy neex du ko may. Ndax dafa am ñaari façon yoo xam ne façon yi plaignant bi ak façon yi juge bi. Léegi nag nit ki nga xam ne jàpp nañ ko mu di Doro, mu nekk ci biir kaso bi, dugal lettre boo xam ne maanaam day sàkku liberté provisoire ci juge bi pour mu may ko ko. Bi juge bi jotee lettre boobu, def ca lam cay def, jox procureur mi nga xam ne tamit mooy di kilifa tribunal ba. Moom it mu def ca lam cay def, ñu acceptel ko li nga xam ne moom sàkku na ko muy liberté provisoire. Tey ci vendredi bi lañ ko bàyyi bi 9 heures jotee. Le dossier bi jóge ci juge bi dem ci greffier bi, greffier bi def ca lam cay def, yóbbu ko ci kaso bi, ñu libéré ko. Moo tax bu njëkk bi gars yi bindee naan liberté du door, libéré nañ ko, libéré nañ ko, booba dañoo xamut. Kon tey jii kenn mënul génn di gàkkal justice bi ci liggéey bi mu liggéey ci kaw Doro. Kon justice bi def na liggéeyam ni mu ko war a defee. Sañ-sañ nag ak doole bi ko Yàlla jox ci àdduna mooy may ko liberté provisoire, te am na sañ-sañu may ko ko. May na ko.
Mais am na ñu naan Wally def na ci, maanaam dugal na ci xaalisam. Est-ce que
dugal na ci, dugal dugalaat.
Dugal dugalaat.
Waaw. Wally ñuqi na ñuqiwaat.
Def ci.
Moo tax jëwriñ. Gor moo yombul at gore. Te Wally ku gor la te ku gore la. Jëfi Doro ji ñu ko def. Ca bis ba biñ ko jàppee, bu procureur bi waxoon nañu wala at kim amal problème na nañu indi temps xaalis bi wala nangam ñu bàyyi ko mun ñibbi. Jour boobu Wally day tayle këram dem ci baraak.
Pour Doro ñibbi.
Pour Doro génn.
Ah bon?
Waaw, parce que nit ki mënoo fanaan studio, xëy yéendoo noonu tribunal.
Ok.
Fanaan studio mooy nelawoo.
Waaw.
Nga xëyaat yéendoo noonu nelawoo. Di déglu lan nga mën a am pour ñu mën a def nangam. Bi mu yëgee ne nag kii wax boobu yëgu ko sax, dafa dem génne xaalis toog di réserver di xaar. Ba xam lan lañ war a mën a joxe, dañuy soxla xaalis wala nangam nangam nangam, toog di déglu.
Ok.
Moo tax bu génne bi mu njëkk a génne bi ñu ko temps la ñuy nangam joxewaat, moo tax mu dem génnewaat muy ñaari yoon.
Ok.
Ndax génne gu njëkk gi da koo def pour toog xaar déglu ba xam dañ naan xaalis ma ñu joxee nangam bàyyi ko wala nangam ak nangam, mooy première defee bi ñu ko defee fële.
Ok, waaw.
Tribunal.
D'accord.
Bi loolu amee mu def ci ay actes yu rafet.
Di ci sonn, di yéeg, di wàcc, di ci sonn, kum ci mën a waxal koo xam ne am na ci yow yaakaar pour Doro am liberté, mu koy def. Ba ci biñ ne suba la Tabaski, man mii la woo personnel, lépp ngi sama téléphone. Ma ñëw, mu yëkkati xaalis bu bëri ne ma demal nga jëndal ma ci ay nag ak i xar, yóbbul ma ko ci kaso bi. Balaa maa tabaski, man Waly di am xaru tabaski, Doro am xaru tabaski at ña ci kaso ba. Barke leeru Alxuraan.
Ok.
Man maa dem jënd nag yi, maa dem jënd xar yi. Dem Seras laa njëkk jënd nag, jóge fa jënd xar yi, yóbbu ko ci kaso bi.
Est-ce que
Nag yi pour détenu yi la, xar yi pour ñi nga xam ne ñoo fa nekk di wéttali détenu yi.
Ah, d'accord. Muy
Ak Doro ci boppam. Waaw, mais lépp ci turu Doro la ko joxee.
Est-ce que
Boo demee bul mu fa tudd, ne leen lépp Dooroo ko moom. Moo ko joxe.
Macha Allah. Léegi
Loolu mooy gor. Est-ce que gis ngeen ñu filmer loolu? Duñ ko filmer. Soxla wuñ ko ca.
Waaw, loolu moom dañ koy yëgali nii rek.
Dañ koy yëgle pour wax leen ne moom sonn na ci, ndax ni ko Dooro jàppee bokkut ak artistes yeet mbëru làmb yeet ñi nga xam ne ba jàppee Dooro koo ci tiimale micro mun la xaw ma ko.
Waaw.
Waaw.
Man kay
Waaw, dégg naa paa bu ni moom xamu ko.
Ah.
Dégg naa benn paa boo xam ne mi ci télé.
Te day fen.
Ñàkk mbokk.
Te day fen.
Xamu ko.
Day fen.
Day fen.
Xam na ko.
Déggoo li ma la wax, maanaam li Yàlla teg Dooro.
Seet.
Jàpp naa ne sax ñi doon yàq diggante waare Dooro, loolu la Yàlla bëggoon a leeral, moo tax mu teg Dooro nattu pour mu xamaat kuy Waly.
Ok.
Waaw, maanaam Waly bokkul ci ña daw, bokkul ci ñi nga xam ne boo leen laajee kuy Dooro ñun la xaw ma ko, dama ko doon way rek.
Bari nañu ko xamutoon.
Waaw, dafa am benn bis mu toog ne man Waly, Yàlla bu ma, Yàlla buñ ma gis fenn ñu naan la an sa xarit bi Dooro, mën naa leen gisuma ko.
Ok, lu mu doon ñaan la.
Waaw, te loolu Yàlla defal na ko tawfeex ba mosuñu ko laaj Dooro ci jafe-jafe bi lu dul lu ci di ci wax ci rafet di ci ba jouru Tabaski Dooro la doon waxtaane. Waly am na am ñoo xam ne jox na leen xar. Dooro moo leen daan dimbali ñooñu tabaski gi.
Après mu remplacer ko.
Waly moo ma jox ma jënd ay xar di ko jox ñooñu, ne leen Dooro leen ko jox, te ci loxo Waly la jóge.
Ok.
Ndax ñooñu seen yaakaar ginnaaw Yàlla laa wax de, seen yaakaar ci Dooro la nekk tabaski gi.
Ok.
Te ñooñu amaana bu Waly deful woon loolu tey, ñooñu duñ tabaski de.
Waaw, dëgg la.
Du Yàlla nag, Yàlla nag moo yor lépp, ndax Yàlla moo ni Dooro ñooñu muy dimbali, Waly ñi muy dimbali, man maa ko jël jox ko Waly mu joxal ma leen ko, waaye du njàmbaaru Waly, du njàmbaaruk Dooro. Man sunu boroom, man maa war jël loolu teg ko ci seen loxo pour ñu def ko.
Effectivement.
Fii kenn yoru kenn, Yàllaa yor ñëpp. Kenn yaakaarut kenn, Yàlla la ñu yaakaar. Waaye Yàlla mooy jël alalam. Yàlla ñëwul rek, yonent bi sax Yàlla jox ko direct di.
Waaw, dafa am fu mu ko jaarale.
Am fu mu jaar, fu mu jaar du ci Jibril lay jaar doo ñëw nangama nangama nangam. Sëñ Tuubaa mi ñu gëm sax bi ko Yàlla di jox, joxu ko direct.
Dafa am fu mu ko jaarale.
Waaw, lépp loo gis ci àdduna nit di ko defal nit rek, jàppal ne sunu borom moo ni daf koy defal.
D'accord.
Donc muy lu
Léegi nag bi ñu ko arrêté, jàpp nañ ko, yéen a ngi dégg ay wax yi sew, gis naa sax nga def ci ay sorties yu tàng. Bi ñu koy doog a jàpp moom mi Assane, ñu ni Dora Macky Sall nekkoon ci ginnaawam, Dora alal ji mu yoroon Macky Sall la ko jox, ay mission de secret. Moom sax bañ na ba ni loolu lépp li ñu fi wax ay rumeur la, amut.
Waaw.
Waaw.
Waxi dof la rek.
Ca layoo ba nee na waa ji waxu fa ni mission secret la, waxu fa ni nangam la. Léegi bi ngeen déggee loolu, yéen entourage am, ngeen dégg Dora Macky Sall ko doon liggéeyloo, Dora du
Man bokkuma ci entourage am sax, Yàlla xam na ko.
Waaw, mais quand même am na peut-être.
Waaw, lu ñu ci mbir mi, waaw, taxaw bi, waaw.
Loolu taxaw.
Waaw, taxaw bi nag.
Léegi yéen ngeen ko déggee après loolu lu mu leen def?
Loolu man damaa jox toor ñi nga xam ne ñoo di sunu mbokk journalistes yi ci doon def di ci wax, di ay journalistes yoo xam ne dañ doon fen rek. Fen, waaw, parce que sañ bu Yow at Assane mii yéen a gën a xam ne amul benn enquêteur bu am sañ-sañu génne PV jàmbur.
Waaw. Mais PV bi ñu ruus de, kon lu koy ruusal?
Loolu ñu wax nag mooy fen gi. Waaye léegi mënuñu jàpp Doro téye ko di ko enquête, ay avocat am génn ñu wax ne lii moo nekk ci avocat sax. Xanaa xamoo bu loxo dossier nekkee ci loxo yoon amoo droit wax la ci biir PV ba. C'est comme ça avocat lañ mayul loolu, waxuma la journaliste yi nga xam ne ay kàcc kat lañ, muy journaliste yu jigéen yooyu doon ko wax.
Waaw, tey Doro boo demoon laaj ci dossier bi danaan samay avocat danaan du ma ci wax.
Doo ci wax, amul sañ-sañu wax ci.
Waaw.
Parce que dossier bu xasee ba nekk ci loxo yoon waroo caa wax la ca biir. Enquêteur mënul jël Doro enquête ko, Doro wax fa lam fay wax, mu bind ko ba def lépp, génn ci mbedd mi ne lii la fa wax, lii la fa wax, lii la fa wax, kon ñu summi ko di. Enquêteur du 2V du 3V, il faut nga nekk adjudant doo ko mën a nekk.
Kon looy jàng la ay ati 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 at doo ko mën a nekk enquêteur.
Kon da nga jàpp ne journaliste yi interprété.
Ay fenkat lañ rek la. Maa ngi gis ay journaliste yi xaw ma nan da Saliou, xaw ma nan la kàcc rek.
Ah non, déet, bàyyil kooku.
Non, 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 non.
Yéen a bokk sëñ Saliou.
Non, déedéet.
Kooku yéen a
Sëñ Saliou yareewul noonu nit.
Non, non.
Sëñ Saliou yareewul ñu teg nit, nit nekk ci jafe-jafe nga ciy wax loo xam ne da koy gën a indil jafe-jafe. Nit loo ko bañ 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 bañ, buñ ko yóbboo kaso, wax ca lu rafet.
Waaw, mais ku mel ni comme Ngoné Saliou nga xam ni làq.
Non, man xaw ma du ma xaw ma ko de.
Est-ce que mënoo ko woon a woo?
Xaw ma ko de.
Parce que Ngoné Méttiwul, est-ce que mënoo ko woon a woo?
Non, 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 man xaw ma ko ba koy woo di. Man ki ma xam laa, damaa gis benn vidéo rek.
Mais bañ a joxe information, est-ce que benn la?
Non, dama ni man damaa gis benn vidéo, benn gel xaw ma lan da Saliou ñu muy wax, mais man xaw ma ko, su ma xamoon kay dama koy wax, xaw ma ko.
Mais ba ni Bañ ak joxe information, est-ce que benn la?
Xaw ma sax nu mu tudd. Kan ci?
Bañ ak joxe information, est-ce que benn la?
Damay dégg sunu mbokk journaliste yi bu ñuy wax information naan dañoo am sursis.
Waaw.
Sursis mooy nga dem ci enquêteur ba.
Waaw.
Mu wax la. Nga taxaw ne enquêteur bi moo ma wax.
Waaw.
Ah, sa source la loolu.
Ah, loolu kay sursis bu leer la.
Mais ñoom it Wuy ma.
Waaye enquête ba nee na lii. Xanaa xamoo ne des fois suñu mbokk journaliste yi dañuy dugal enquêteur sax ci yooyu. Parce que munoo
Doo gis enquêteur bu leen woolu, doo gis enquêteur bu kaas. Ndax ndax ñoom bu ñuy wax
Non, loolu nag ñoom ñoo war a autosaisir, ñoom enquêteurs yi porter leen plainte.
Day dëgg moo tax.
Parce que mën na laa yàqal lu bëri.
Waaw, nga xëy di enquête nit, xëy dégg ci presse bi.
Waaw, naan moo wax lii, moo wax lii. Naan ba pare ne enquêteur bi nee na. Enquête bi nee na.
Waaw.
Boo nee enquête bi nee na, da nga naan enquêteur bi moo ko wax kon.
Waaw.
Kon yaa ngi dugal enquêteur
gisee ne enquêteur bu waxul dara, dañuy xam ne moo la ko wax.
Non, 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 enquêteur du génn parce que ñoom duñ génn nag sëñ kii di génn naan enquête ba lii wala lii wala la la xam nañ ne ñoom la ñee di wax ay fen la.
Lu tax du wax
Ok.
Waaye ñoom ñoo war a sóoraale xam ne lii ñuy wax nii di ko jëmale ci enquêteurs yi, nañu ko arrière ñu reculer ko, parce que mënoo di jël PV jàmbur di ci wax ay sos yoo xam ne liiroo PV. Xanaa xamoo ne buñ la xasee ba yóbbu la ci enquêteur bi ba mu enquête la ba pare ba liir la, wala yow nga liir sa bopp wala sa avocat liir ko, PV boobu yow li des sa dund dootoo ko xool. La nga wax yow bañ bindal la ko dootoo ko xool. Xam nga kan moo ciy tegaat bëtam? Greffier bi ko war a jël jox ko procureur bi, sa avocat ñëw fekk ko ci tribunal bi jël ko copier ko, ñooñu ñoo amaat sañ-sañ xool ko. Mais yow mi nga xam ne yow lañ defal PV bi dootoo ko xool li des sa dund. Kon PV xam nga ne lu sensible la.
Mais délégué yow Maanaam délégué dafa maîtriser affaire yi de, nu mu demee noonu?
Non, parce que xam nga yoon moom boo ci nekkee ñu jàpp la ci. Da nga ciy xam, da nga ciy jàngat. Xam nga des fois da ngay dem ci yoon waaye yóbbuwuñ la foofu nga toog di xoole rek jàngat ci àdduna.
Da ngay jàng
Xam nga foofu li ma siy duggee. Li tax ma gëm journaliste yi wala ba ngoone li tax ma gëm ko.
De yow yaa ngi tudd turu jàmbur di ko tooñ de. Yow kan moo ne la kooku la? Yow dañoo wax rek nga bëgg a jël turu jàmbur.
Ndaw si Saliou, ndaw si Saliou.
Waaw.
Ndaw si Saliou, li tax ma gëm ko, man mi dañ ma fay arrêté woon. Ma dem ñu laaj ma, ma tontu, ma fanaan. Fajar ki ma doon laaj moo ñëw ne ah man saa waaj affaire yi jaaxal na ma. Ne ko ah, mu ne ma journaliste yi Revue de presse bi de yow lañ xëyee tey.
Li ñu wax.
Ma ne ko duñ may xëyee. Ma ne ko man waxuma ak benn, ma ne ko waxaguma ak kenn.
Mais est-ce que revue de presse ba la nga wax ci PV bi lañ wax?
Déedéet.
Non, dañ maa Non, dañ
Dañ ni jàpp nañ la rek.
Ndax moom fi ñu ko doon enquêté, man ak moom ak Sa Ndiogou ñoo toog. Mais liñ dégg ci revue de presse, Assane waxu ko.
Dañ maa
Waaw, moom mooy moo lay wan ne ñoom dañuy fen.
Non, dañ maa sosal mais.
Su fekkoon ne que la kii wax la ñooñu wax ci revue de presse bi.
Waaw, xam nga ñoom
Kon su boobaa ñu xam ne enquêteur bi Moo laa lay wax.
Mais li ñu wax Assane waxu ko.
Xam naa ñoom tiimuñu PV bi.
Duñ ko mës a tiim.
Wax rek lañ wax.
Déedéet.
Que liñ ko wax.
De parce que da ngaa siiw jàpp nañ la.
Mais dañ ko warutoon a
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ñoom dañuy profité boo siiwee ñu jàpp la, dañuy fen, dañuy sos.
Waaw, dëgg la.
Waaw, man mii jàpp nañ ma fi.
Mais daa warutoon a génn laa wax.
Déet, bañ ma jàppee lu ñu ma wax ne moom lañ may toppee. Dañ ne ma abus de confiance, escroquerie, xaw ma lan, te yëpp ay fen la.
Lépp si PV yi.
Yëpp kàcce la lépp.
Ok.
Fe ay fen la, toppee wuñ ma loolu.
Waaw, dégg naa ci xam nga lan magistrat kii.
Au troisième magistrat.
Waaw, waaye loolu fan la?
Waaw, léegi.
Loolu kañ nga ko mas a def?
Non, dama mooy affaire ci biñ ma mujjee jàpp ci affaire.
Da nga am loo waxoon ci magistrat.
Non, affaire aw Baba Thiam bi.
Ah, d'accord.
Bi ñu waxee affaire si waa mooy waali gorom bi. Dafa am benn journaliste bu génnoon ne procureur may na Awa Baba Thiam retour parquet, waaye may na ko mu ñibbi këram ba suba mu ñëwaat tribunal. Man leen du dëgg. Amul kenn ku am maqaama procureur def la retour parquet, retour parquet du moins retour parquet naan la ñibbi sa kër pour nga ñëwaat. Retour parquet koo mën a doon, daraja bu la Yàlla jox, bu la ko procureur joxee, central nga jëm. Waaw. Ma génn weddi loolu. Waa léegi ku ma défendre foofu?
Nga dëgg.
Non, procureur.
Ah waaw.
Waaw, moom nga.
Moom laa défendre.
Waaw, parce que li nga wax texte yi ci moo ci ne.
Moo ci nekk. Léegi nag enquêteur bi nekkoon foofu di central, xam naa fay gun ko fay rek, mu dem bind outrage magistrat nangam nangam, gars yi defee ma fa. Ma xëy, gars yi jàllale ma nangam. Bi ma xëyee ñëw tribunal pour ñu àtte ma, li ma wax nii ma wax ko juge bi. Procureur bi toogoon ci biir tribunal ma naan Ku la défendre justice, maître Tall jóg na ko ne ko kii tii ba kii warut a défendre justice.
Ah, maître Tall mooy sa avocat.
Waaw, ne ko en tant que citoyen di doomi réew mi, xam ne sunu justice bi ña ngi koy waxal loo xam ne du dëgg, mu génn défendre ko, daal di xas ki nga xam ne moo nekkoon procureur bi foofu ba daal ci kawam.
Ok, macha
Noonu daal la affaire bi demee. Ay sos, xam nga maanaam réew mi moom léegi nag ginnaaw Macky Sall jógee na fi nag moom.
Ay sos war na.
Léegi amatul jaay doole dem fay ay enquêteur wala fay nanga, amatu fi loolu, amatu fi de.
Léegi de mën naa am.
Waaw.
Ci loolu la ñuy duggee sax kon Assane, ci wàllum politique bi, parce que moom dama gis baat bi mu wax ko ay yoon yoon daal ni réew mi changé na te réew mi nekkatul ci ay caaxaan. Léegi nag foofu dañuy dugg laaj ko.
Mais bala ngaa kii, ma wax tuuti ci Doro Gueye pour moom mu jàngat àdduna tuuti.
Waa acca.
Nga baal ma, wax ko, conseiller ko, ginnaaw Yàlla da koo teg natt pour raxas ko. Xool nit ñu bon ñi ko seqoon, xool nit ñu baax ñi ko seqoon, xool ay soxnaam ñi ci bon, xool ay magam ak i rakkam ñi ci bon.
Soxnaam daa am ñu bon.
Waa, xool ay magam ak i rakkam moom, maanaam suñu borom day teg natt.
Waaw, dëgg la.
Waaye du la ko teg pour yow, da lay bàyyi loo xel maanaam say soxna, bàyyi loolu xel say njaboot, bàyyi loolu xel ñi nga xam ne yéen a bokk sax ndey at bàyyi, da leen di testeloo, Bàyyi loolu xel sam réew.
Ci Yàlla. Sam réew.
Léegi nag Doro, nattu bi Yàlla da ko ci doon wan pour mu jàngat àdduna, seppil ko ñi nga xam ne ay soxnaam lañ te bëgguñu ko woon ngir lan te Yàlla tax, mu jël leen tegee leen ne ngay seen di ko dund. Mu jël say xarit yi nga xam ne dañ la doon topp rek ngir li nga daan leen defal, mu seppi leen ngay gis ci biir kaso bi de, lépp di la dal. Xool say magat, say rakk ñi lay taxaw ngay gis. Moom nag loolu la ko Yàlla teg.
Alhamdulilah, loolu baax na.
Léegi nag Doro ci biir kaso bi war na cee jàngat àdduna bu baax a baax a baax a baax. Doro at Cheikh Amar dañuy jàngal, war na jàngal ñi nga xam ne yor nañ xaalis yi jëf ci réew mi. Tey bi mu méttee Doro mii, yaayam la gis, magam ju mu bokkal ndeyet baay Ismaïla ak ay rakkam yi mu bokkal ndeyet baay, at ki nga xam ne moo di aawoom, ak ki nga xam ne moom la ñu wax ne moom la mujjee takk muy Racky Aïdara.
Ñaareel wala
Comprendre nga? At ñi nga xam ne ay woykat lañ ko ci mel ne Wally Seck, ñoo sonn say mbir. At ñi nga xam ne say xarit lañ bëgg la te Yàlla rek tax, ñoo sonn say mbir. Léegi nag bu fekkee ne loolu jàngat nga ci, xoolaatal sa bopp nga reculer, jàngat àdduna bu baax.
Xanaa waa ji Waroon na faa dem, kii moom moo la xaw ma. Demoon.
Gisuma ko fa. Ñu bari de, ñoom ñëpp kenn demu ca.
Ok.
Du Momo, du kii, am na ay mbëru làmbu.
Ay ñoom Siteu war na faa dem xanaa.
Gisuma ko de, mën naa am mu dem fa nag waaye gisuma. Mais man li ma jàpp, sëñ Soñ bu nga baal ma àq ci kii nii, bu amoon tey jafe-jafe di nga génn ñaan si bu ñaa boo ñaanee si di nga génn ñaan si vidéo de.
Dëgg la.
Loolu mooy ngor.
Waaw, waaye nga nëbbutu rek.
Boo nekkee porteur de voix, nit di la defal teraanga, ñu jàpp kooku te mu leer na la yow sa génn boobu ngay génn wax, su ko juge bi liiree sax, seetaanee sax, yaramam dina daw, mu may ko liberté provisoire, da nga koy def.
Ah, man ngaa Ndax ñun ñi toog nañ di ñaan te xamuñu.
Xamu leen, gis seetaan naa ko.
Waaw, dëgg la.
Seen émission bi seetaan naa ko. Ba am na ku leen toon naa yéen lu leen door a defal.
Waaw, dëgg la.
Te fekk ne xamu leen ko.
Xamuñu.
Da ngeen ni ñaan te Yàlla rek tax, ndax lu rafet du jàmbaaram nag de. Jëf ji mu jëf ci réew mi te réew mi ñor leen moo tax ngeen défendre ko foofu.
Macha Allah.
Donc na xoolaat boppam te xam gën a jàpp yaayam, gën a jàpp ay rakkam ak i magam. At soxnaam soosu di aawam boobu, at ki mu mujjee takk.
Waaw de, loolu nu mu mën a demee noonu, aaw ba kam mujj a takk ki si digg bi?
Ah, man de.
Assane, wuy ma.
Ki si digg bi.
Waaye wuy ma, bul gas, bàyyil noonu rek comme moom waxee na ko noonu. Bàyyil ni mu ko waxee.
Conseil la rek, daa bëgg ki si digg bi war naa
Non non, garaawul, non non, garaawul.
Daa am ku nekk ci digg bi.
xoolaat boppam de.
Non non.
Daa am ku nekk ci digg bi.
Mooy ko ñaareel war naa xoolaat boppam de.
Non non, Assane, bàyyil noonu rek.
Dafa war a xoolaat boppam. Sa jëkkër nekk ci ay jafe-jafe.
Assane, taxawal, man li mu wax man dégg naa ko.
Non, c'est waa, vas-y, li mu wax nii day am solo nag.
Ah.
Day jàngal nit ñi àdduna. Vas-y.
Det kon waa demal.
Demal.
Ma xam nga nit ki tey ji buñ ne laa kirtim.
Yaay wax de, Fallou teg ko.
Buñ la jàppee rek, maanaam nga am sa ñaari soxna wala ñetti soxna.
Waaw.
Maam nangul yow yaay doon Baay Faal.
Mais ñaar la am.
Waaw, bu dee ñaar la am, dama ne dañ nangu ñett la am, mais dañoo war a ñoom ñëpp doon Baay Faal, waaye waruñoo bàyyi.
Racky Aïdara xamoo ko?
Waaye dama koy séen nii rek.
Soxnaam la, confirmé na ko.
Voilà, waruñoo bàyyi aaw bi rek mu nekk ca yow, da ngaa war a ñëw laxasaay, waaye yow saa nga ne kaccat leen ma, sama yoon nekku si, sëb dërëm sax nanguwoo mu dem ci. Loolu jaaduwul.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu jaaduwul.
Waaye loolu kay.
Loolu fekkee tey jii sa jëkkër Yàlla dogal na am natt dal ko, te leer na ko ne natt ba la ko dal, alal jooju defu ko si biiram, mi ngi ko delloo si askan wi, te mënu ko dajalewaat si askan wi, te yor nga loo xam ne boo ko si defee ñu ba ko.
Di ñaan Di yow li gën a bon ci àdduna ñu jàpp nit ngay ñaan Yàlla mu des fa pour nga profité, loolu baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Doo ko si def. Doo ko si def.
Loolu dina am ci réew mi.
Am na ci réew mi.
Am na si.
Man nii bi ma duggee kaso rek am na ñu doon ñaan Yàlla ma des fa ndax showbiz bi.
Waaw, yow moom dañuy bañ nga sonal leen.
Waaw.
Terrain bi yow moom.
Yow da ngaa sonal gars yi.
Àdduna dafa yéeme, moo tax Doro na jàngat àdduna, xoolaat boppam te reculer, ndax nag wax dëgg Yàlla Doro moom liggéeyul ci réew mi lu ñaaw nag.
Wax dëgg Yàlla, man am na ñoo xam ne ci kaso bi laa xamante ne ñoom muy ay détenus, seen tur rek laa ko jox, mu jëlal leen avocat, ñu libéré leen.
Ndeysaan.
Ak malade yoo xam ne ci TikTok bi laa leen di seen, jël vidéo bi yónnee ko, mu woolu ñooñu ay 6 millions et quelques, mu faj leen. Man daal loolu ko nit nag.
Looloo ko wallu kon.
Waaw, loolu moo ko wallu, looloo ko dimbali.
Samay boo ngi nii, toog naa fii kaas. Ma ne ko ñaari citoyen yu am problème bu xaalis, kii nee na pare na pour fay ko, dana joxe. Bu fekkee ne li ci des dina ko fay ndànk-ndànk. Ma ne kon du yoon ñu koy defeere, ndax nit ki li ma xam man, bu boo nangoo di fay rek amul problème.
Amul problème, waaw.
Soo fayatul ñu doog laa Mais comme que nangu naa fay, dañ ko war a bàyyi.
Dëgg la.
Ñu ne ma xamoo la sa biir lépp.
La ca biir nag mooy suñu borom moo ko waroon a jàllale ci biir rek.
Bu ñu ma ko waxee, ma ne ah kon après si laa si maandu quoi. Mais damaa jëloon combat bi.
Noonu la demee nag, noonu la demee.
Aywa, macha Allah, kon mi ngi noonu.